Doo rek suñu jantum réew, Le Soleil yéenekaay xëy nit bu baax a baax li nga xamante ne nii moom mooy biennale gi ñeel wàllu mbatit mi fii ci Sénégal di aada ak cosaan, ñëwaat ci bu baax a baax ak xéwal yi nga xam ne mën nañoo ànd ak moom.
Ouverture li nga xam ne moo di 14eelu édition bi moom moo wàcc fii la ci diwaanu Ndakaaru. Taxawaay bu yees tàq nag war cee mën a am, moo di da cee bokk maanaam dekkil li nga xamante ni moo bokkee ci wàllu lépp loo xamante ni dafa dugg ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum art. Moo ne day yi nga xam ne weesu woon na ci at yooyu le dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe yoo xam ne yóbbee woon na tumaranke ñi nga xam ne ñoo nekkee ci wàll wi. La ko waral mooy mbas mi nga xamante ni moo jotoon na yegg si Ndakaaru, amoon ab jafe-jafe mel ni ku nekk ci sibiru. Loolu moo yóbbee woon li nga xamante ni moo di daal biennale bi nekk loo xamante ni taxawaay bi ci waroon daal amul. Moo tax Macky Sall nag gile yoon jot naa réitéré li nga xamante ni moo day ambition am. Dem na sax nag ba amal ne boo moytulee ab fond boo xamante ni dañ ko dara teg te mu dem ci wàllum art bi nga xam ne dañuy jàppale ci yenn événement yu mag yi nga xamante ni faral di am. Loolu dina ci bokk, waaye tam démarrage li nga xamante ni moo di travaux école des arts ak métiers de la culture, loolu tam bokk na ci taxawaay bi nga xamante ni jot na ko naxasa li nga xam ne moo di biir Le Soleil yéenikaay. Ñenn ñu bari tam da nekkee ci wàllu jàpp ne li ni mel daana doon ab décision boo xamante ni dina gën a dekkil waaye tam jox gëdd la nga xamante ni moo jëm ci wàllum aada ak cosaan, ndax nekk na la nga xam ne moom la askan bi di xaarandi. Ab prox ndoll la tamit gu mat sëkk ci li nga xam ne moo di 14e édition bi Macky Sall amal taxawaay yi ni mel amet.
Nataal bu rafet a rafet ci li nga xamante ne ni moom mooy seen xët gu njëkk.
Mu gën a fës tamit da cee fësal la nga xamante ni moo jëm ci wàllum art ak na mu rafetee. Moom it nataal la boo xamante ni dafa dellu si waat ne Dakar daal méngoo na lool ak capitale de l'art, noonu la ko duppee, ndax la ko xam ne daal moom lañu yëngu ci wàll wi lu bare bare jot nañ ko affiché ci xëtu yéenekaay bi. Mu dellu si waat ne ginnaaw parenthèse boo xamante ni jot na am daal, fu mu toll ni gaañ yi amalaat nañ beneen ouverture bu yees, waaye ci biir ouverture boobu li ab quiétude gu mat sëkk moo ci am, maanaam bànneex goo xam ne kenn mënu ko natable. Ñu yëngatu ci wàllum art, nekk ay artistes ñu bare bare ci ñoom jot nañoo daje, waaye tam daal jébbal ki nga xam ne moo di njiitu réew mi seen boolub muñukaay wala li nga xam ne moo di seen ay doléance. Jàpp ne li ni mel Macky Sall beneen taxawalin bu yees war na ko ci mën a am. Bu ñu xoolee ci biir xëtu yéenekaay bi, taxawaay yi nga xamante ni ko ci faral daal di génnee, njiitu réew mi fu mu toll ni jot naa dellu si waat, waaye dala ñaax bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di entreprise publique yi ak privé yi, ne ñoom tamit nañ daal di financer waaye tam di dugal seen loxo ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum aada ak cosaan, ndax dina nekk loo xamante ni lu bare bare mën na ko apporter wala mu yokk ko wàllum secteur bi ni mel. Ba léegi tamit bokk ci ne maanaam créer fonds boo xamante ni day jëme di ñëw di bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum art, waaye tam ci ak événement yi xam ne ci àdduna wërngal këpp la. Waaye nag bokk na ci thème bi nga xam ne rafetlu nañ ko lool, mu bokk ci li nga xamante ni moom lañ ko duppee, mooy daal gën a forger waaye tam gën a taxaw lépp loo xam ne bokkee na ci wàllum aada ak cosaan amet.
Ñu bàyyi fi Ndakaaru ak aaram wutali ba Thiès, benn dëkk ñaari gaar, téeméeri tolof tolof, juróom-ñaari benk ñenke. Vox Populi ànd ceeg Babacar Diop mi nga xamante ni dafa taxaw tem bi ngir sulli ay mbuutu ki nga xamante ni mooy maire ba woon.
Teewul lim na jafe-jafe yi ni mel, jàpp ne ñu baree bare ci ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon daal dafa mel ni ne ñu baree bare itam lañ daan doxal wala ñu koy amal ci wàllum jokkalante dafa nébuleuse lool, noonu la ko duppee. Moo tax ci Vox Populi mu ne daal mu jàpp ne maanaam 3 mois yi nga xamante ni jot nañ ko weestu ak jot na ko amaale ci ginnaaw installation bi nekk na loo xamante ni jot na ko jur. Docteur Babacar Diop dellu si waat di débusqué bu baax a baax que ne scandale gu mat sëkk moom moo am foofee ci mairie bu Thiès. Tax na nag na rapport d'audit yi nga xamante daal jot na ko indi dafa accablé, maanaam duut baaraam tuuma ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Taal si la kenn demul mu des ak ñoñam. Mu jàpp ne carburant maanaam 70 millions ci 10 weer dong nekk na loo xamante daanaka ci 3 weer dafa doy waar ba yegg ci lool. Teewul nag kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati dellu si waar na ci ñenn ci askan bi, jàpp ne moom si jëm boppam daal ngoram ak fullaam ak fayda moo ko mayul benn yoon muy dawal ab ndaamaar goo xam ne day tollu daanaka ci 40 millions de francs CFA di romb nit koo xamante ni mu ngay ndékkee wala di añee wala di reere ab fonde, nekk na loo xamante ni ab xolam sax mayu ko ko. Bokk na ci la nga xam ne tamit jot na ci dellu si waat mooy lu jëm ci wàllum oto yi nga xamante ni dañ ko jënd pour yenn ñi. Mu jàpp ne tamit mairie ba dafa bari lool loo xamante ni jot nañ ko fa indi ci wàllum njuuj njaaj, yokkute yi nga xam ne jot naa am ci wàllum salaire yi, waaye tam koppar yi nga xam ne ñu ngi ko doon fay ba ci sax ñi nga xamante ni ñoo nekk maanaam nit ña fa doon liggéey, mu di yëpp ay ponk yu bari lool te wuute. Mu jàpp ne war nañ ci mën a indi ab leeral, waaye mu dul mën a nangu daal moo di ñenn ñi nga xamante ni ay entreprise yu mag lañ nekk ci biir réew mi, nekk foofee ci diwaanu Thiès daal di yëkkati ay koppar yoo xamante ni daanaka dafa néew ba yegg ci lool di ko fay mairie ba ci weer bu Yàlla sàkk wala ci at daal. Bu ñu ko xaymaa nekk na loo xam ne lu ñu war a càmbaraat la, xool ko bu baax a baax, ndax mairie bu Thiès am na leen lu mu mérite lu bokkul ak la fa nekk amet.
Sud Quotidien yéenekaay moom tamit ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllu politique ak ñaari député yii di Biaye ak Sall. Fi mu toll nii daal boo otul daan ko wàcc na.
6 ak 9 wala 6 5 noonu lañ leen séparé, ñëwaat li nga xamante ni daanaka moo jëm seen wàllum taxawalin, ndax attekat bi moom moo amal li ni mel ginnaaw wàllum passeport diplomatique. Daan bi ni mel moom la teg seenam ndodd Sall ak Biaye, kii mu nga jël 6, kii jël 5 weer yoo xam ne lañ fas yéene tëdd kaso ginnaaw càkkuteef bi nga xam ne procureur bi mu ngi ko doon amal. Li ni mel daal dafa mel ni attekat bi jot na daanee beneen mbir, mu mel ni verdict bi ni mel jot a wàcc daal am na beneen taxalin boo xamante ni moo ci am, ndax ku ci nekk ku ne ak la nga xamante ni moom ko ci doon séentu. Ñu bare bare ci Sénégal yi ndax daana ci mën a am ab taxawaay boo xamante ni bu jéggi dayoo lay doon, ndax jàpp ne mbir mi ni mel.
Waaw wala déet, normal na daane daal luñ ci mën a am daal ñaari député fu mu toll nii mënees nañu jàpp ne ñoom ñi bokkee ci majorité présidentielle fu mu toll nii ñu nga biir ndungu siin di fa toogande 6 weer ak 5 weer ku ci nekk moom nga fas yéene dala laal. Waaye tam bokk ci geneen ancien maanaam président conseil départemental bu Saraya ak bu Sadio Dansokho nekk ñi nga xamante ni daanaka ñoom lañ duut ab baraamu tuuma ak xam leen kun yoon moo nangu ne li ni mel daal jëf boobu la ñoom ñoo ko dala amal. Waaye da cee bokk la nga xam ne jot nañ ko cité ci geneen ak wet mooy que ñu bokk loon mbir moomu le moom tamit fan la wane di mujjee ki gëtam. Waaye nag bokk ci ndungu siin ga mu nekk ak leeraange yi nga xam ne askan bi ñu ngi ko ci doon xaarandi. Dafa mel ni ñu bare bare dañoo jàpp ne daan bi dafa néew ba yegg ci lool, ndax la ñu doon sàkku daal ëpp na li leen, ndax mënoon a nekk ab exemple wala ab royukaay ci ñi nga xamante ni dinañu nekk ci yenn instance yi te war a wane le bon exemple Ahmed.
Le Témoin yéenekaay yi fekke bu baax a baax kàddu yi nga xam ne Antoine Félix Diome daal dina ko yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko.
Mu fenn tamit dafa mel ni koo xamante ni daanaka moom si jëm boppam mel ni koo xam ne ku doon jaajëfal waaye tam gën a dooleel li nga xamante ni moo di DG, direction générale des élections la, ndax taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko am, waaye teewul mu jël a ŋàññi taxawaay yi nga xamante ni ñenn ci opposition bi jot nañ ko am. Maanaam noonu la ko tuppee, maanaam autant ça tonge le procureur. Mu jàpp ne yenn yi nga xamante ni ku yëkkati ay kàddu ko teg ci yenn institution yi du def dara lu du gën a naxasal. Kenn ku nekk ci Sénégal yi cër gu mat sëkk donc war a yëkkati jox ko yenn institution yi, ndax la ñu amal daal moo di liggéey bu am solo la, te liggéey bu métti boobu bu fekkente ni kenn ci ñoom dem na ba réussir ko, nekk na loo xamante ni ab delloo njukkal moom mu war a juddu ci wàll wi. Tey mooy quotidien jàpp ne daal ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diome ak la mu tudd nag taxawaayam daal liñ ci mën a nemmeeku mooy que ni dafa ñëw daal dooleel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di DG, jàpp ne liggéey bi ñu amal daal mucc na ayib lool, kun kenn mënu ci duut ab baaraamu tuuma. Waaye nag jàpp ne tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ay collaborateur mu naan li nga xam ne moo leen war daal ci wàll wi leen kese la ñuy def. Ñeneen ñi nga xam ne daanaka dañuy yëkkati ay kàddu di wax yenn kàddu yi nekk na loo xamante ni daanaka rafetul, te ñu ni ku ci nekku ne war ngaa jox ak cër ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ci yenn institution yi, ndax bu dul dara tamit ñoo fi tegal réew mi. Waaye di amal élection yoo xamante ni que kii gagné wala que la ñàkk lu mu ci mën a doon lépp c'est dans l'intérêt des Sénégalais Ahmed.
Walf Quotidien moom ñëw bu baax a baax ci li nga xamante ne nii moom mooy Yewwi Askan Wi, di ñu xamal ne daal état bi boo otul da leen a dribblé.
Est-ce que rawul leen sax wala sax na mu daal leen triplé bu baax a baax comme ni nga ko waxee tigi, ndax nekk na loo xam ne daanaka fu mu toll ni ñoom dafa mel ni ca ginnaaw la ñu nekk di xaarande bu baax a baax ëllëg ci biir lan la war a mën a jur. Waaye nag bokk ci taxawaay bi nga xamante ni ñenn ñi war nañ ko mën a am, ndax bu ñu xoolee bu baax a baax daal mbir mi nekk na loo xam ne daanaka ñaari option moom la jur, mu ne état bu Sénégal naka rek la def ba dribblé ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan bi. Da cee bokk ci lu jëm ci wàllum réception dossier li nga xam ne moo di candidature, waaye tam liste li nga xam ne moo di parrainage yi. Bu fekkente ni ñoom seen jëm bopp teel nañoo génn dem ci mbedd mi wala dem ci biir dëkk yi wala ci gox goxaat yi wuti li nga xamante ni daanaka moo di ay parrainage, ñoom Yewwi Askan bi ci moment boobu la, ndax nekkuñu ci geneen wet, maanaam di nekk ci li nga xamante ni moo di saytu ak ngi coog mbaaloo ci li nga xam ne moo di parrainage daanañ ko nangu waaw wala déet. Geneen ak wet moo di lu jëm ci wàllum dossier yi tamit gaa ñi dañoo jiitu fa nga xamante ni fa lañ ko war a mën a déposé, te loolu nekk na ci atum boo xam ne lu baree bare lu muy saafara ci wàll yi. Moo tax Khalifa Ababacar Sall ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci seen biir ñoom tamit lu xew ci seen biir ñëwal seen wàllu liste ba fu mu toll ñu fas yéene ko dakkal fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Lu ji njaaga ñoomate am nañ ci rôle bu mag bi nga xam ne war nañ ko ci mën a jouer, ndax ab jafe-jafe la boo xamante ni daanaka lu ñu war a mën a xoolaale ci seen diggante, ndax ab politicien war na mën a am farlu ci wetu askan bi ngir rek maanaam mucc ci li nga xamante ni moo di ndëgg sërëx yi ko adversaire am war a mën a tegal Ahmed.
Boo demee ci kaw tribune ba di nga fa fekk Guy Marius Sagna ak borom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, ñoom ñaar ñu joxante loxo ngir ànd nag wili paane ki nga xamante ne ni moom mooy Macky Sall.
Ab plateforme bu yees la, lépp na da ca bokk ci wàllum lutte bi nga xamante ni fas yéene nañ ko amal, moo di daal gëm sa bopp ak ki nga xamante ni daanaka moo di force vive de la démocratie ngir vilipender ki nga xam ne moo di Macky Sall. Waaye nag ponk yi nga xamante ni fas yéene nañ ko àbbu ci wàllu ñoom ñaar ñi daal ni ki démb jàkkaarloo nañ ay taskatu xibaar wax ci ay ponk yu bari lool te wuute, mu bokk ci li nga xamante ni daanaka moom moo jëm ci wàllum parrainage ak li nga xam ne moo di doxali nit ñi nemmeeku ci biir réew mi. Waaye tam nemmeeku bu baax a baax ak li ñuy jàpp ci ay kàddu da ko yëkkati mooy kan daal Macky Sall doxalinam ab jaay doole da cee feeñ daal, nekk na loo xamante ni lu ñu war a mën a xoolaat la ci gën a wet bu fekkente ni askanu Sénégal dafa am lu ñuy xaarandi ci moom, bokk ci wàllum dundin gi, ci wàllum luwaay bi ak ci yeneen ponk yoo xamante ni bari na lool te wuute. Waaye tam wàllum njuuj njaaj bi ñuy jàpp ne moo ngi gën di jël ampleur boo xamante ni lu ñu war a mën a xoolaat la bu baax a baax. Ñaar ñi fu mu toll nii fas yéene nañu unir ci seen doole ngir rek maanaam jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moo di ñaar ñooñu le ak ki nga xam ne moom moo nekk njiitu réew mi ngir indi ab saafara ci askan bi. Waaye lépp loo xamante ni nekkati na fi ab jafe-jafe ñoom ñi taxaw ci ngir rek Macky Sall mën cee gëstu, waaye tam rawatina ñi nga xam ne ñoom la dénkee secteur yi ni mel Ahmed.
L'Observateur yéene kaay borom per bu yaatu bi tey Babacar ci lu mu xëy.
Li mu xëy moo di lu ñeewal jaari ponk yi yoo xam ne wutee na, moo di lu jëm ci wàllum wàllu ak Yewwi Askan bi. Nee nañ kenn ki daal nga xamante ni moo di kuñ ciy tudd mu di Karim Meïssa Wade, moom dafa bañoon ngir rek laal la nga xamante ni daanaka moo juddee ci loolu, ba tax na sax nee nañ fi mu toll ni ay révélation yoo xamante ni ay cas yu doy waar ba yegg ci loolu la, ndax terrible confidence moom rek la dëgg ki nga xamante ni moo di ñenn ñi jàpp ne moom mi ngi moom ci jëm boppam daal ànduloon benn yoon ci li nga xam ne moo di alliance bi dox ci diggante Yewwi ak Wallu, ndax bugg koon moom daal la mu doon xaarandi mooy que ni seen doole ñu mën koo testé ci biir Sénégal. Keneen koo xamante ni ab test daana juddu ci wàll yi moo di daal mbirum Ousmane.
Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ci Sweet Beauté. Moom L'Observateur yéeni kaay dellu si waat na ci ne Sonko ak Adji Sarr daal am na beneen mouvement boo xamante ni bu yees la bu ci génnee, ndax doyen des juges moom mu amal ab jàmbaarloo jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni daanaka ñoo sekk mbir mi, nekkoon li nga xamante ni daanaka moo di au cœur de l'affaire. Aïssata Ba da ci topp, moom tamit ab audition dina ci am, waaye tam ak confrontation boo xamante ni war naa mën a juddu ci diggante Sidi Mbaye ak ki nga xamante ni moo di daal jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, ku ñuy xaarandi fu wanente mu njëkk gëtam ba léegi ci Sweet Beauté Ahmed.
Buñ ci noppee dañuy dem xooli ji Libération mu des ak mbiri Sweet Beauté yooyu nga xamante ne ni am na ay coppite wala ay xibaar yu bees yu ci am.
Mu mel ni daal la ñu doon waxtaane wala la nga xam ne jot nañ koo sekk benn ak ñaar ci ki nga xam mooy doyen des juges ak ñi nga xam ne ñu ngi leen doon dalal ab affaire Sweet Beauté, noonu la ko duppee. Ci la dellu si waat ne encore deux rebondissements ci ñaar ñi nga xam ne daanaka jàpp nañu ab confrontation mu doon am ci seen biir. Adji Sarr moom ci jëm boppam ak li nga xam moo di rencontre ak Mamour Diallo, bokk ci tamit Gabi Sow. Loolu yëpp daal Sidi Ahmed dal na ci dellu si waat, moom mi nga xam ne lu ñu duppee maanaam transporteur ki nga xam ne moom moo jëloon maanaam Adji Sarr da du ko yóbbu fa nga xam ne moo di ci l'hôpital ba ngir ñu defal ko li nga xamante ni daanaka moo di ab càmbar. Waaye nag bokk na ci niki démb daal ci jàkkaarloo bi moom ci jëm boppam dafa dellu si waat, maanaam gën a enfoncé ku mel ni ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye, waaye tam gën a dëggal li nga xam ne moo di kàddu Adji Sarr jot a yëkkati. Mu mel daal ab demande bu yees tamit jot naa juddu ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni daanaka moo di ay avocat am, ndax am na beneen bind bu lettre bu yees boo xamante ni jot nañ koo génne ngir rek maanaam jébal ko ki nga xamante ni moom moo daal juge bi, te loolu dafa concerné ki nga xam ne moo di capitaine Touré. Waaye tam bokk ci ab questionnaire yoo xamante ni war nañ ko mën a yëkkati te mu bokk ci wàllu magistrat ak lu jëm ci wàllu instructeur ba nga xamante ni ñu yëngatu ci wàllu. Kon mu mel ni mesure Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, beneen doxalin bu yees jot na cay juddu, waaye tam ñeneen ñoo xamante ni yees la dinañ jàkkaarloo attekat bi ngir ñi teewlu leen rek bu finaliser lu jëm ci bi dossier Ahmed.
Ñu jéem a dem dugg ji Mali ànd ceeg Le Quotidien yéenekaay, bu fekkee Goïta danañ ci bàyyi, ndax démb jàmbaar yi ñoom jotuñoo rëcc.
Contingent yi nga xam ne ñoom ñoo àbboon Sénégal ngir jógee fi dem foofee ci diwaanu Mali, taxawaay bañ fa fas yéene woon a am la mënti doon daal ak lan lañ ko fas yéene mën a doxalee la ci mën a am daal. Fu mu toll ni ñu ngi leen bloqué waale di leen xaarandi exactement fu wane di mu jékki gëtam, ndax Assimi Goïta moom ci jëm daanaka daal moo accepté gul ñi nga xamante ni ñoo di jàmbaaru Sénégal yooyu lee def ab pénétration fa nga xamante ni moo di seen benn réew. Mu mel daal mesure boo xamante ni daal représailles dëgg noonu la ko tuddee contre li nga xamante ni moo di sanction yi nga xam ne CEDEAO teg na ko ci réewu Mali. Beneen taxalin bu yees ñoom lañ fas yéene amoon. Ku mu mel ñoom seen jëm bopp fu mu toll ni daanaka taxawaay bi ñu fas yéene am ak la nga xam ne jot naa xew Mali, mu mel ni ab yëngu-yëngal daal moo fa jot a juddu. Nekk na loo xamante ni daanaka pour masquer la li nga xamante ni moo di ay jëf yi fay faral di am. Ñenn ci askan bi jàpp ne bu fekkente ni ña nga xam ne ñoo nekkee foofee ci diwaanu Mali dafa am leneen loo xamante ni daal du ko luñ mënul mën a jàppee na dëgg la wala li nga xam ne lu leer la moom lañ fay amal, dina nekk loo xamante ni daanaka lu ñu war a mën a amal ab gëstu la ngir rek indi fi nga xamante ni daanaka moo di ay ferñeent yoo xam ne yu mën a mucc ayib lay doon, waaye tam ñu mën a amal li nga xamante ni daanaka moo di ab doxalin réew mi, waaye tam jiite ba ci anam yoo xamante ni moom moo gën. Voilà, li ci mën a wéet ba wër daal moo di jàmbaaru Sénégal yi nga xam ne fas yéene nañu amal li nga xam ne moo di ab décalage fi la ci réew mi ngi dem foofee ci diwaanu Mali, du nekk gum loo xamante ni lu jub lay doon, ndaxte ki nga xam ne moo di njiitu réew mi moom amagul ab autorisation ci wàllu Ahmed.
Ñu dem xool ji wàllu tàggat yaram, xaalis bu bari bi may seen biir stade yéene kay, Babacar, ku ko moom?
Kalidou Koulibaly moom lay doon, day dem waaw wala déet nag bokk na ci ñaar laaj yi nga xam ne jot naa samp. Bu fekkee waaw la, mënees na jàpp ne dinañ fay ay koppar yi ñu toll daal maanaam 29 yoo xamante ni tombal na juróom ci ay milliards suñu ay koppar moom lañ fas yéene teg ci taabal ji, mu di Paris Saint-Germain wala Barcelone, ndax ñaari club yi bokk nañ ci ñaar ñi nga xamante ni bëgg nañ ko lool ngir mu jógee fa nga xam ne moo di Italie jot faa dem. Ndax loolu dina nekk loo xam ne luy antu la waaw wala déet, beneen laaj la boo xam ne jot naa samp. Waaye nag comme mercato bi jeexagul, kenn mënagul xam ndax loolu dana antu wala déet. Li nga xam ne daal leer na ba leer mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom gën nañoo fës foofee ci diwaanu Europe ni ñaari sénégalais lañ nekk ñoo xamante ni daanaka icône dëgg mondial noonu la leen duppee. Edouard Mendy moom lay wuyu ak Sadio Mané. Kenn ku ci nekk ci ñoom daal ak sa club jot nga faa wane taxawaay boo xamante ni mën na sëkk. Kenn ki duppee nañ ko daal di ko teg sax gardien bi nga xamante ni moom moo gën a ràññeeku ci àdduna wërngal këpp. Sadio Mané moom tam dégg di dugg ci li nga xamante ni moo nekk liste footballkat yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci àdduna wërngal këpp, ak espoir boo xamante ni daanaka moom mujjee tàbbi géej ci ñenn ci ay sénégalais. Boubacar Camara moom lay wuyoo, moom daal ni ki démb lañ ko daal listé ci liste France ba nga xamante ni daanaka moom war a amal ay jogante. Ñenn ñi doon xaar ne ngir mu porté maillot équipe nationale bu Sénégal ba moytuwulee loolee mujjee naa tàbbi géej, ndax gone gi amal na beneen tànneef bu yees mu di équipe bu France Ahmed.
Buñ ci noppee dañuy dem xooli ji sunu làmb tey lu mu xëy làmboo.
Ka mu koy làmbool ba ne ko ràññee ci xëtam gu njëkk, Amat Seen lay wuyoo. Moom mu mel ni daal nekk na koo xamante ni yàgg wala mu ngi bëgg a yàgg lool ci li nga xamante ni moo di làmb ji, waaye teewul mu ngi gën di wane ay jaloore yoo xamante daal mucc ay ba yegg ci loolu la def tamit. Victoire yi nga xam ne tam jot na ko am bokk na ci li nga xam ne moo ko gën a propulsé au sommet ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum làmb ji. Yi ni mel na bu ñu ko doon xayma dina bokk ci maanaam ñetti victoire yoo xamante ni jot na ko am digganteem ak Balla Gaye 2, ndam loolu la nekk ndam loo xam ne am na solo ba yegg ci lool. Digganteem ak Gris Bordeaux également bokk na ci loo xam ne fës na lool. Waaye tam Lac de Guiers 2 mi nga xamante ni daan na ko ñaari yoon, nekk ci li nga xamante ni daanaka kenn mënu ko naatable. Ku mu mel ni doomu Pikine ji dina gën a fës, waaye tam di gën di wéy ci làmb ji ndax jaloore yi mu fi def car macha Allah dong la ci nit amet mën a teg. Li moo nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëyee.
Ayca, jërëjëf, jaajëfal naa la bu baax a baax Babacar Kébé, di jaajëfal laay lum mi nga xam ne mu ngi ànd ak ñun Dañu suivre ci YouTube bi également Alassane.